Nee ko ñëw am rajo te li ñu bëgg nga wax ñu yem ñu jotale la ko. Waaye ginnaaw boobu sa baat si rek moo fi des. Nee ko ñu bay bàyyi nañ ko. Da ngay wax wax yëpp ñëpp bokk ko xam. Nee wax ji daal ko tax de. Nee mu bëgg nag ki doon wax ak ñun Sëñ Ibrahima Fall Ndar. Nee na kii doon wax ana lu war a wax ak ñun. Li di wax ñoo ko moom de.
Bismillah, jërëjëf.
Dëkk bii di Touba. Nee na fi nekk lu nekk te war fi Cheikh Fall war a def lépp rek, ndax ka waxoon ak ñun ba muy wax ak ñun booba mooy Cheikh Fall, te daa wax ni lépp lu waay def ci yoon bi Cheikh Fall la ko jàppalee. Te moom mii toog nag waajur lu baax wax tisbaar jot na, ginnaaw tisbaar Serigne Abdou Mbacke sa waajur lu baax wax Serigne Ba Cheikh Saliou Mbacke ñoo ngi ñaan sa borom dolli ngërëmam ya. Nee xam nga li nga wax am na ñoo xam ne Ibrahima Mbaye mi taxaw dina ko jëlaat, dañ ko wax ci rajo yi ak télé yi. Sama waajur bu ñuy wax Serigne Cheikh Mbacke Fall, ñu koy wooyee Serigne Cheikh Assou Ndiaye ak Serigne Fadou Mbacke mu baax moomee moom Serigne Souhaïbou Mbacke. Gannaaw tisbaar la sa waajur bu baax wax kàddu yi mu bëgg a wax, fekk na booba jëwriñu Cheikh Fall yi ci moom ba nga xam ne balaa ne ni dafa mel ni lépp lu ñuy def ci yoon bi sama waay si Cheikh war a taxawee. Wallaahi si Saliou wax loolu. Kon nag loolu ana lu mën a féete kaw def ci yoon bi lu ñu jëm Touba kanam. Sëñ Aliou mu dul genn wàll gi ñoo ko tey de xam na ni ba Touba di jëm kanam dara amul. Ku bëgg Touba jëm kanam nag yow yaay fan jëm kanam. Nee na gàcce ci amul nag Touba ca kanam. Ba sa waajur ma ko néewoo aw néew nag mun na ñàkk Cheikh Adama ci yoonu Cheikh Adama fot fot tàggatoo la am na ko ya ndax maa mën naa yëngu ba ma lay leen mënu ko defee Saliou Fall. Ah kay, xanaa yaakaar naa ko dina ko xam ne de. Nee li mu la wax ne Cheikh Adama mooy murit yi tàmbale ko ci jotaay bii li ci ëpp ku xëy da nga jox waa kër junni wala genn wàll junni bis bu nekk nag Cheikh Adama ci àdduna yow sa kër benn ñaar ba muy fanweer nga jox sa Sëñ Tuubaa 200 dërëm naan doomu gàncax yow da ngaa bëgg gàncax. Nee na foofu la gàncax tàmbalee. Xanaa kay day baatu ndigal la, waaye jërul ci neexal ba ci sa biir ba ca 200 jërul ci neexal. Man nag Mbàkke, xam nga lu may def sa biir, dama bëgg a am as ñoom bu ma xëyee. Nee na ñaar lay takkandoo Touba ca kanam. Nee na jant ko fekk rek dagg naa ñaar du ma nag ba weer bi dee, weer ba dee moom nee na la gàcce tàmbali Cheikh Adama. Boo demee tuuti nag gis ku la gàcce. Nee na gàcce ak ndam ñoo yem. Nee na sa ndam dana rëy rëy, soo génnee tuuti gis ku la ko ndam. Nee na dëgg dëgg mu nag ba nga xam ne moom juumul dara mooy ki ñu joxe Touba ca kanam na joxe weer moom ci li baax ni ñu ñun rek, waaye gàcce la. Waaye bu ñu def ko nag, waaye ñàkk gi def moom nee na xol bu làgg la, waaye du ak bañ. Nee na sa xol bañ rek. Lii ñuy laaj muy ñu ne 400. Nee loolu nag Cheikh Adama mu ngi war a boole gàtt ay yet naan ku ko deful bokkutoo ci ñun ba mu neex noonu moom ci dëkk bii nag di ko defar. Nee ko bu dul nangam demal sa kër baay wala sa kër maam. Nee ko demal nga ko nag.
Nee ku nekk ci ñun yaa ngi téléphone boo xam ni ku ne yow mii sax ñoo si lay fa yor sa portable ci sa biir poos sa ñëpp ji. Bis bu nekk dagg dara def ci. Ñuy laaj junni 400 Ibrahima. Rawatina ñi nga xam ne bu ñu wooyee ñu ni faal. Loolu kat doonoo ca dara. Ne xaw ma gàcce. Sëñ am solo. Waxuma yéen léegi léegi nga dagg yow. Loolu ñu ko jox. Léegi la jox moom dara ci. Nee na wax dëgg rek sëñ Abdou, sëñ am solo léegi la ko jox juróomi junni. Waaw. Nee na loolu ci guddi la ko. Nee na bu ma bëggee woo teel a wax dëgg sëñ am. Ndax boo waxee dëgg, gaa yi baaxul yëpp seen alal da lay bàyyi. Nga dese ci baax ni seen ko kër nga fajal yi. Nee loolu nag mooy woome. Soo amee ci biir bopp te yëpp di metti. Benn bu seen moo ko gën. Moo ko gën. Nan wax dëgg ànd ak ñoom. Moo tax mu bëgg wax dëgg ànd ak ñi ci Adama. Nee na dëgg la nag. Nee na mu yëpp ko man ñoo ko tey. Nee na daal di def na ko. Yor sa portable. Bis boo xëyee def as lëf di wax lu dul nga xam ne wax na ko sunna. Naan ñoo bokk Tuuba. Bu nu neexoon rek. Lu nu bëgg ci leen ko am si sëñ Abdou Mbacke. Këru texe ko mel nii. Ñu wutal la ko. Mu ne saa yi sa sàmm ga ak wormaal ga. Nee na as ko néew néew war ko jéem nag. Waaw.
Ñu toog ci màgg.
Nee na dañu toog mbaal.
Waxoon.
Nee na waxuñu. Ñu joxe ko léegi.
Waaye du ko am joxe ko.
Waaye du bëgg nag. Bàyyi mu War na indi dina 400.
Wala ko léegi waxoon ban dégg.
Cheikh Abdou Karim. Nan la daal di jox junni 400. Dañuy sëñ Abdou Karim ni bàyyi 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 waaye moom sëñ Karim wax képp ku ne ñuul saale ñu dem ba ci yow ci lan la lay wax ñuul saale fekk ñu ci yow ngay dox dox ni Cheikh Fall dan la ko wax waaye nekkul ci yow. Loolu kat sëñ Abdou Karim sëñ Xaadim boobu wax xamu ko sax. Nee na waajur wax nag lu leen la seen ci kër Cheikh Fall sëñ Fall Mbacke ngeen ko teg moo leen ko teg de borom Mbacke mën a xalaat borom leen ko bokk moo leen wax ne Cheikh Abdou Karim kon ku nekk fii ci yaakaar Sëñ Tuubaa Cheikh Fall la ma junni ak 400 Fall. Nee na li ñu wax nee am naa ko la boo xam ne wér kon ñu leen ko mu moom bàyyi mu ñu dajale junni 400, junni 400 Ibrahima ñëw. Ñetti yoon Cheikh Moustapha sa jarbaat bi ñuy wax sëñ Mame Mbaye Sylla, sëñ Abibu seen doom ji ñuy wax sëñ Mame Mbaye Sylla Touba ca kanam. Cheikh Moustapha mi ngi lay nuyu, mi ngi ni taxaw. Dana ma buntu kër yi Cheikh Rafal ñaata la? 10 buntu kër ak benn. Nee na dina joxe yëpp, dina ko joxe 10 yoon ak benn. Sëñ Mame Mbaye Sylla jox ma juróom bi. Nee dina ko joxe 10 yoon ak benn, mi ngi ni taxaw.
Loolu fam nampee ko may di.
Nee nag fa nga nampe muy kër sëñ Mortala sa maam. Deret Cheikh Rafal ji nga namp Sylla moo la may loolu. Indi 600. Ibrahima may jëlal loolu sëñ Mame Mbaye Sylla Touba ca kanam. Nee na 10 buntu kër Cheikh Rafal yi ñëpp lay joxe. 76. Waaw.
76 lu ci topp. Na nga roy seen am solo.
6000. Sëñ Daam Soda. Yoon wi am na roy am na romb. Moom laay déglu.
76.
Nee na naa roy sëñ Daam Soda waaye kii day joxe de Faal. Sëñ Daam Soda daa bëgg weer wu deeti.
Yow bu koy jox mënu koo def ci plateforme bi gën a gaaw nga annoncé ko, looloo gën a gaaw. Soo ko def ci plateforme bi nga annoncé ko.
Dañu bëgg a jaay suñ, dañu bëgg génn suñ xaalis bu bari rek, loolu laa jublu. Ah waaye lii tax ma bëgg laa sori, di ngeen du comprendre dara waay fële waay.
Jox ñu numéro bi, def ci numéro bi.
Waaw.
Defal numéro bi.
76. Waaw.
Wàññi ba noppi. Am na 76 ba noppi.
Waaw. 504 32 61.
Waaw, baax na.
Waaw, am waayu.
Waxaat ko.
Gis naa la ba ma nee la toogal ma yéen seen laa mu toog rek laa la ko mere ko comprendre leen dara. Faal yaram, Faal yaram.
Mi ngi nii, sëñ Assane Sylla damay jox.
Borom kaala gi.
Ah.
Moo joxe waa këram borom kaala gi.
Noo tudd?
Yab sa xànc borom kaala gi noonu.
Ah, yëpp sa xànc di kër Seera Fall lu ko déggee woon, waaye sëñ Abdou Karim Mbàkke am na ko. Lu am kër Seera Fall lu ne mën naa am kër sëñ Abdou Karim, ndax sëñ Falluy waajuram mu bëgg Seex Ibra Fall. Moo tax yëpp sa xànc mii borom kaala gi moo joxe 1400. Yëpp sa xànc borom kaala gi moom Seex Abdou Karim Mbàkke, bàyyi Sëriñ Xaadim, bàyyi Sëriñ Garas mi ne jooy ci noppeegul.